Ngeen jëf mbokk yi, ñuy rafetlu seen ànd ak seen site dakarmatin.com. Fas yéene ñëw rek niñ ko doon defee, dégtal leen seen chronique. Seen chronique nag dina dellu siwaat àllarba bu nekk. Ñoom ay ponk yoo xam ne dinañ ko jukki, waxtaan ak yéen ci ponk yooyu ci anam gu mu gën a yiwee ak nu mu gën a sellee. Tey nag ñu ngi fas yéene waxtaanee li nga xam ne moo di wàllu transhumance, di mbir mu yiwadi boo xam ne kenn mënul xam nuñ ko mën a tuddee. Ndax nag bu ñuy wax transhumance, bàyyima yi ñoo ko moom. Bàyyima yi ñoom ñoo moom li nga xam ne moo di transhumance. Mu dem nag ba na saraax ci biir langu politique gi, nekk lu ko yàq lool. Ñu jàpp ne nit ñi koy def, nit ñoo xam ne la yiwuñu, amuñu jikko ju baax, te waruñoo doon benn yoon ay royukaay. Ndax nag ci seen taxawin ak seen jëfin wane nañ dëgg ñàkk a wekk askan wi nga xam ne ñoom ñooy joxe ndombay tànk, ñoom ñooy joxe kilifteef. Ñu dem ci ba li nga xam ne moo di transhumance tax na askanu Sénégal ci boppam xeeb, bañ lii di politique, ndaxte jàpp nañ ne képp kuy def politique yoroo jikko bu baax, ndax ëllëg ak si biir mën nañoo xaar ci yow nga war boole ci nag ñàkk jom gu rëy goo xam ne dañ koy nemmeeku. Ñu tilimal lool deru politique. Moo ne de politique mbir mu sell la, ndax ci politique lañuy sukkandiku ngir yor askan, yor réew, mën fa bind taarix boo xam ne ëllëg ak si biir kenn du la fàtte ci réew moomule. Ñu tilimal deru politique, gàkkal ko ba nga xam ne ñu tekkiwul dara jamono ji ñoo ñëw taxaw ne faax di def nu leen neex, di wax ak askan wi ci kàllaama yu ñagas, yu ñàkk teggin, ñàkk yiw. Loolu yépp nag buñ koy def, fekk na boo gëstoo ba ci biir dañoo tële, lañu dénk mënuñu ko. Moo taxit ñu ciy boole arrogance ak insolence seen doxalin. Ndax ci réewum Sénégal gii ñu nekk, am na ñoo xam ne buñ doon wax ci réew mi yellewun du ubbi seen gémmiñ di ci wax lu toll ci tarfatul ay ni wala toll ci bën bënu puso. Li may wax yéen a ko gën a xam. Waaye bu ñu demee ba réew mi toll ci fu mu toll nag, ci niveau de bassesse, ñàkk worma, ñàkk sutura, ñàkk ngor, ñàkk dignité, lépp luy valeur ñu rafle ko, dafa fekk na ci doxalinu ñi ñuy jiite bàyyiwun xel ci kàdduk almaxtum yii. Ñu déglu ko.
Dakar Matin.
Du bu wuy ji boroomam me du fen mukk, ndax asamaan jàpp na ni fen mooy bàkkaar bi nga xam ni moo gën a rëy ci bàkkaar. Bu ñu boolee bàkkaar yépp dajale leen teg fii, bu fen ñëwee ñoom ñépp ñu daw, ndax moo leen gën a garaaw, moo leen gën a bon. Waaye gis nga aada ni muy def. Aada mooy fexe ba bu mag ñi ne diw de yëngal na aras, ñépp ree. Waaw, yey seen gerte, seen mboq, ñépp ree. Diw de yëngal na aras, fekk yëngal na aras def na lu raw loolu, parce que mag du fen. Mag bu fenee rekk malaaka yi xëm, ndax xam nañ ni bàkkaar yépp benn ci mën a toj suñu planète bi muy fen.
Dégg ngeen almaktum lu mu wax ci fen. Waaw, transhumant bi ñëw taxaw Wax ak askan wi ba géex, wax la mu bëgg yépp. Suba nga gis ko mu am beneen taxawin, kam daan xalab di ko wax lu bon, di ko wax lu ñaaw, mu mën koo raggal ginnaawam ba mu set wicc. Waaw, kooku lu mu daan wax, est-ce que du ay fen? Parce que nit ku baax munoo am ñaari kàddu, manta nekk. Ndax nag sama maam Abdou Lahad dafa am lu mu daan wax: nit ci boppam bu la waxee ren ba déwén kàddu gi dañul méngoog ay jëfam, jàppal na gor piirangoog. Gor la réew mi jafe fi mu nekk nii, ñu ñàkk ko, rafle ko. Moo ne de dañuy wax ne Sénégal dëkku diine la. Moo tax man a ànd sàmm jikko yi, am ngeen liggéey wu rëy. Ginnaaw ba ngeen génnee ci loolu, jikko yi ñu war a sàmm fii ci réew mi, ngalawaay lu baree bare dañ ko rafle. Ñu dem ci ba wax mu dañ, wax ay fen du metti kenn. Kàddu rido may gala ci kilifa yu baree bari, ci ñi nga gën a am yaakaar ñoo lay wax mu dañ. Kon lu ciy pexe? Wala pexe dafa amatul? Luy firndeel loolu, tey ku nekk ci badaxal madaam lu dul président Macky Sall, moo ne ba muy wut nguur gi, moom ci boppam am na lu mu waxoon ci ay transhumance, ñu déglu ko.
Transhumance, dès lors que les gens viennent avant la victoire, bon, c'est vrai que souvent on a tendance à dire les rats, lorsque les rats quittent le navire, c'est que voilà, le naufrage est imminent. Non, mais les gens qui viennent avant la victoire, qui vont se battre, c'est vrai qu'ils sont venus tardivement, mais bon, ils ont quand même le mérite de venir à la 25e heure, si vous voulez. Mais moi, je les respecte. Ce qui est par contre déplorable, c'est que des gens attendent que certains se battent et gagnent pour venir en plus les bousculer. Ça, c'est pas acceptable et nous, ils vont attendre le temps que cela nécessitera.
Dans ce cas-là,
Hein. Ils feront aussi leur parcours en ce moment de combattants, mais dans les rangs. Mais on ne peut pas continuer à faire la transhumance telle qu'elle se pratique aujourd'hui, parce qu'il faut mettre de l'éthique dans tout ça. Il faut que les gens reviennent aux valeurs. Il faut qu'on revienne aux valeurs, c'est extrêmement important. Parce que nous ne pourrons pas changer positivement notre pays si nous restons dans le boule falé là, le masla qui ne veut rien dire, chacun peut faire ce qu'il veut, mais après on ricane entre camarades et puis voilà, on se tape de l'épaule et c'est fini. Non.
Ci kàddoom yooyu ci nasaraan, mi ngi yëgle ne bañul ñu ñëw dugg ci biir partem, wante ku transhumé dugg ci biir partem di nga topp rang bi, ndax dafa am ñeneen ñu fa nekkoon di xeex. Waaw, te nag nee na politique dafa war a ànd ak éthique, maanaam am moral. Wala tey jii kan moo gën a favoriser transhumance bi? Palais mel ni auberge des transhumants, moom président Macky Sall. Kon ay kàddoom, est-ce que méngoo na ak jëfam? Ay kàddoom, est-ce que méngoo na ak taxawaayam? Ku nekk yaa xam ni nga koy jàngatee, waaye ñu mën a jàpp ne bu ñuy tirer bilan moom ci ni mu yoree nguur gi, ci wàllu valeur, ci wàllu éthique, ci wàllu moral, buñ ko doon noté du am moyenne. Te loolooy dëgg. Nañu xool démb ak bërki démb. Dama jëlale ñi nga xam ne tekkiwuñ dara teg dem transhumé, waaye moom mi koy favoriser, lan lañ ko war a wax? Bilan wu Macky Sall ci wàllu li nga xam ne moo di éthique ak moral dafa négatif, ñépp a ko xam. Léegi nag lu ciy pexe mooy askan wi ci boppam noo war a jël seeni matuwaay. Idrissa Seck 2004 lañ ko gëj a gañe fi nga xam ne moo di Thiès. Ba mu doonee mburoog soow, waa Thiès wan ko ne ko ñun du ay nitu Thiès.
Ñu làbbali ko fa ba mu nooy nepp, ñangu ñetti commune bi ak mairie bi. Wat ko nit Thiès, nit ñuy bañ lan, du ay workat. Dakar lu ne wax nañ ko ci Barthélémy Dias, waa Dakar na pat ba bés ba ñu def lañu war a def. Kon askan wi ñoo war a mën a jël seeni responsabilité buñ bëggee réew mi nekk ci réew moo xam ne day am éthique, ñu yor ko ak moralité muy sell. Waaye mënoo suba ak ngoon nga wax mbiicoog maalo, ginnaaw suba nga li nga waxoon yépp nga wàcc ko ba mu kii, li nga wàcc woon lépp nga lekkaat ko, mel du yow. Bàyyi ma sax du def lu mel. Comme nag ñoom dañoo bëgg a kokkali askan wi, dañoo bëgg lu leen neex ñu koy def te kenn du leen wax dara. Waay waay, askan wi buñ koy régler, mën nañ ko régler ci anam bu mu gën a sellee te coow du bari. Anam googu lan la? Moo di ñi nga xam ne dañoo bëgg a def réew mi poubelle, ñu seppi leen, dugal leen ci poubelle boobule. Ña nga xam ne ñoom na nga ca transhumance, nga seppi leen ndànk. Jërul wax ju bari, jërul xuloo, jërul xiiroo, jërul ŋaayoo, waaye da nga leen di teg ni tege ba noppi nag, bu waxtu jotee nga seppi leen, génne leen ci géopolitique bi, ndax du ñoom ñooy indi ci réew mi lii di valeur ak éthique. Réew mi mënut a boole ndóol, jafe-jafe yu tar ak ay nit ñoo xam ne suba ak ngoon ñu ngi ñuy kokkali ci ay ñaawteef yi nga xam ne bàyyi ma sax defatu ko. Di leen sant, di leen gërëm, di leen dig dajee seen beneen chronique seen site Dakar Matin, incha Allah. Jërë ngeen jëf.